Bëgguñoo tooñ nag, waaye bëggunu ku nu tooñ, bëggunu ku nu tooñ ku wal. Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen jottale information bi nga xam ne ñun ñëpp xëy nañ jot ci, muy yaay Fatima mi nga xam ne ku ko xam xam engagement am ci projet bi, ku ko xam xam ci ku jigéen ju yiw, ku ko xam xam ko ci jigéen ji yaru. Moom lañ xëy nag jox ko convocation ne dina wuy si cybercriminalité suba ci midi. Cybercriminalité nag, ah, bàyyi kenn moomu ko, saa bàyyi am na ci, bàyyi kay nag keneen am na ci, kon bàyyi ñëpp ko bokk. Ba tax na kenn ku ne kon am nga fa cër, ba képp koo xam ne am nga lu la jaaxal, mën ngaa yóbbu nit teg la ko, mën ngaa dem cybercriminalité. Cybercriminalité mën nañoo dégg wax yaakaar ne taxe nga ci, ñu woo la laaj la. Kon nag ñun dañu respecté justice bu Sénégal, dañoo respecté sunu police, sunu gendarmerie ñun, ndax ñun ay patriote lañ. Mais nag dañuy xeex injustice buñ ñu teg ak buñ tegub jàmbur. Kon dinañ wuy ci suba incha Allah, ndax ku wal mburu nag tuddub dëkk. Ku woo yaay Fatima nag, ah, woo nga ñëpp de, woo nga patriote yëpp nag, te kenn ku ne xam ne ku xam yaay Fatima xam nga ñu. Kon nag suba dinañ wuy si incha Allahu rabbi. Ñun kenn mësuñoo convoqué ñu bañ laa wuy si. Man sama jëmmi bopp, buñ ma convoqué damaa wuy ci, waaw, te ba may dem waxuma ko kenn, man seulement dem. Kon nag dama leen loolu dama cee bëgg a xamal ne ay démocrate lañ. Yaay Fatima nag wax naa ñi mu war a waxal, ñun ñii nag di leen wax ak ñi ñu war a waxal. Kon suba midi incha Allahu rabbi, ñi ngi ci ginnaaw yaay Fatima, ñi ngi ci kanamam. Bëgguñu nag mu tooñ kenn, waaye bëgguñu kenn ko ko tooñ. Loolu daa fa war a leer. Waxuñu nag bu ñu kenn convoqué, bu ñu waxee lu waxuwut woo leen ñu, suñ defee lu defuwut woo leen ñu, bu ñu wàccee yoon teg leen ñu ci yoon. Waaye bëgguñu tooñ, ñun bëgguñu tooñ de, te duñ bëgguñu tooñ nit, te bëgguñu ku ñuy tooñ. Xamuñu nag lu mu koy doyee, xamuñu ko, xamaguñ ko. Waaye balaa subaa ci heure bi incha Allahu rabbi dinañ xam liñ koy doyee. Kon nag rendez-vous bi suba la midi incha Allahu rabbi. Yaay Fatima daal moom amuñu benn jaaxle ci moom, ndax biñ ko woowee léegi da doon ree. Jigéen ju mën góor la, te procès bi kenn du ne nii la ji féete nii rek, ku xamut yaay Fatima ci procès bi amut. Foofu la ñuy yem ba subaa jàmm incha Allahu rabbi. Ganam waxkat nag ku ko invité da nga ko war a may, da nga ko lam soxla mooy soxlawul lekk, soxlawul naan, déglu rek lañ ko la soxla. Ganam waxkat ku ko am soxla déglu rek la soxla. Kon nag gars yi suba incha Allahu rabbi di leen teew, ndax dañ ñoo convoqué. Ku convoqué yaay Fatima nag dag noo convoqué. Convocation bi valable na pour tous les patriotes, ndax bu nu masaana woo président Ousmane Sonko ñëpp ay wuy ci. Noonu lañ continuer di doxalee incha Allahu rabbi. Ñun nag waxuñu bu kenn woo yaay Fatima, déedéet, dañ ne respecté nan sunu police ak sunu gendarmerie, respecté nan sunu justice, ba dañ noo woo dinañ wuy si ci jàmm ak salaam. Bëgguñoo tooñ nag, waaye bëgguñu ku nu tooñ, bëgguñu ku nu tooñ. Ku wal dëkk tudd, ku wal mburu tuddub dëkk. Kon loolu rek laay wax gars yi. Kon rendez-vous suba.